Waa Dame Babou, mbaa jàmm nga am?
Sant bu baax a baax, Ousmane.
Dame, fii mu nekk de moom bég nañu ci gisaat la. Waaye danoo yàkkamti.
Lu ñu yàkkamti yàkkamti nag, may ma leen rek ma nuyu ñi nga xam ne ñoo doon déglu rajo bi di ànd kook nun ca 93 ba léegi. Xam nga loolu fi mu ne 28 at la. Ñu demoon fi ay fan, nu daanoon jël ak bër, waaye teewul ñu duñu di toog di ñu nekk. Ñu ci bari boo dajeek ñoom ñu naan dañ leen bëgg a gisaat, dañ leen bëgg a déggaat fu ngeen nekk yéen daal. Xam naa ne seen rajo bëgg nañ ko lool. Ñu nit ñu wax dëgg ñooñu nga xam ne ñoo sopp li nga xam ne moom la ñu def, ñu nit ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax, te di ñaan suñu dellusiwaat gi yàggaat lool ni nga xam ne nanu ànde woon ak ñoom daanaka ci 30 at yu weesu, ñu àndati ko ñoom bu lu ñu mën ci leeral ak indi xabaar ñu di leen ko indil.
Waaw kay, lu nu man ci leeral ay xabaar ñu indi leen ko. Waaw Dame, kon léegi nanu tàmbali ci fa nga bàyyee woon sa baaraam, nga yëkkatiwaat ko ñu dem. Dafa mel ni ci Amérique am na xew-xew bu fa am, mbirum Donald Trump. Dafa mel ni Donald Trump nag fii mu toll ni indi na coow lu mag a mag a mag a mag yu réerée ci Amérique.
Dëgg la, moo tax it fi mu nekk nii moom la gën a jaaxal. Buñ ko tàmbalee ci fi mu toll nii, li xew ci mbiram tey ak ñi mu àndal ak ñi àndul ak moom ak ñoom ñëpp, li ñu jóg ci ne moom la ñu war a jëflanteeg moom, moo lay xamal ne coow la rëy na lool. Balaa ñuy dellu si ci coow li nga xam ne foofu lañ toll tey di ñi nga xam ne ñoom ñooy démocrate yi ci congrès bi, moo xam ci Sénat bi la, moo xam ci chambre des représentants, Nancy Pelosi mi jiitoo chambre des représentants ak ki nga xam ne Chuck Schumer mu jiite Sénat bi, ñoom ñëpp tey woote nañu ne ki nga xam ne moom mooy vice président bi na daaneel Trump tey tey tey, léegi léegi léegi, wala lu mu gën a gaaw. Bu dul waaye bu dul loolu, ñoom danañu dellu si waat ci li nga xam ne moom la ñuy tuddee impeach. Danañ fekk Trump fa mu nekk, góof ko ne ko ca bitti. Impeachment nag, xam nga moom gaawewul ne beneen bi nga xam ne la ñu bëgg vice président bi def ko moo ak ñi nekk ci gouvernement bi. Waaye nañu wax lan impeach bi mooy lan. Fi mu nekk nii, ñoom tey jii ci ngoon la ñu waroon waxtaan, ñi nga xam ne ñooy Nancy Pelosi ak ñi ànd ak moom ci chambre bi. Mu ne dana leen woo ci téléphone. Ñibbi woon nañ sax fi mu nekk nii ba ne jeex na moom, bu Biden faloo ba noppi la ñu door a dellu si waat. Waaye tey jii woote leen, wax ak ñoom ne leen nañu seet noo xam ne lu mënti xew, Trump moom danañu ko daaneel ci lu gaaw a gaaw. Duñu xaar waxtu wi nga xam ne ci la waroon a wàcc. Impeachment bi nag, buñ ko naree def, xam nga ne mënul gudde ne bu njëkk ba, parce que xam nga bu njëkk ba daanaka mat na weer liñ ko doon waxtaanee, ndaxte day jaar ci député yi, muy chambre des représentants bi, ñu wax ci seen biir. Bu ñu layee ba pare, ñu wote, ñu ne ndax d'accord ngeen ñu góof waa ji sànni ko ci bitti wala déet. Ñi ëpp ci ñoom waa chambre des représentants, mooy ñi wër Nancy Pelosi, bu fekkee ne loolu ñoom d'accord nañ ci, dañ koy yóbbu ci Sénat bi. Sénat bi woo ki nga xam ne moo jiite Cour suprême bi, mu présider li nga xam ne daanaka comme ab àtte lay doon. Mi ngi mel ne rek ni buñ ko doon seet ci ku dem tribunal, xam nga dañ naan procureur bi moo lay jiiñ, ne la jiiñ nañ la lii, jiiñ nañ la lii, jiiñ nañ la lii, lii moo lañ daan yi wala lañ la war a def. Loolu mooy Nancy Pelosi ak ñi mu àndal, ñoom foofu la ñu mën a yem. Dañ ko yóbbu ci chambre des représentants bi, ci Sénat bi. Bu ko defee nag, ñoom ñooy mel ne juge yi nga xam ne ñooy toog di la àtte, ñu dégluwaat leen, ñoom ñu wax lu tax ñu ànd ak yow ne waruñu la fi jële. Bu ñu waxee ba pare, ñu wote. Xam nga loolu dana xaw a gudd, waaye nee nañu ñoom lu mu bon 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 bon, loolu danañ fa mën a yegg balaa nga xam ne mooy bis bi Donald Trump waroon a wàcc jox ki nga xam ne moom mooy Joe Biden. Léegi nag dañu ne ñoom balaa ñu yegg ci loolu yëpp, ki nga xam ne mooy vice président bi ak député ak membre gouvernement yi nga xam ne Trump moo leen faroon, ñu nekk ak moom ci gouvernement bi, ñoom am nañ beneen pexe boo xam ne yoon wi may nañ leen ko, li ñu naan 25th amendment. Mooy benn soppi la bu ñu yokkoon ci constitution bi ci ay jamono, ne léegi bu fekkee ne président dafa dem ba ñu ne mënatu la yor, bu fekkee ne dafa dem ba ñu ne àndatu la xelam, bu fekkee dañu dem ba ne bon na bon goo xam ne mënatu faa toog, loolu mooy 25th amendment. Ki nga xam ne moom mooy vice président bi mën na woo de ñi nga xam ne ñooy membre gouvernement bi, ñu réunion seen biir waa cabinet bi, ne lii moom mënatu la wéy, président bi abal ñu ko. Ko defee dafay jógee. Waaye nag loolu boo fi mu nekk nii, nee nañu ki nga xam ne mooy Mike Pence, wax nañ ko mu ne moom loolu daal fas ko fa ci yéene dugg. Waaye teewul nag ñi nga xam ne ay ministre ki Donald Trump lañu, ñoom ci seen bopp sax ñoo commencé dem ci kii di Mike Pence di ko laaj naan ko nañu fi jëlee waa ji, waaw.
Nañ fi jële waa ji, nañ fi jële waa ji. Daam, man danaa la laaj ñetti mbir yi, ndax xam naa ne moom fii mu nekk nii amatul moom lu mat 20 fan, 15 fan sax amatu ko ci li ci des, waaye.
Bu fekkente ni ñu ngi koy laaj mu démissionné, ñenn ñi di wax naan 25th amendment, ñi ci des di wax naan impeachment, ndax loolu yëpp xaj na fi.
Mais xam nga nag, ñi nga xam ne ñoo ngi wax ne dañ ko fee war a jëlee ci force fi mu nekk nii, dañu jàpp ne dañ ko fee war a jëlee ci jëlin wu ñaaw woo xam ne bu fekkee ne sax beneen président ñëwaat na fi, dana fàttaliku ne lu mel ne liñ koy jiiñ, ku ko fi def du la jig. Même bu fekkoon ne benn fan lañ ko fa jëlee woon sax, bu ñu demoon ba le 19, ñu ne la suba la waroon jox lenge yi ki nga xam ne moom mooy Joe Biden, ñu ne ko yow duñ la fi bàyyi sax nga fi joxe ay lenge, mérité wulooti ñu lay dénkati lenn wala ñu lay santati lenn, def lu dañ la war a dàq ni nga xam ne noonu la ñu dàqee ku def lu bon. Loolu moo tax ñoom ñuy bëre ci ne il nañ ko def lu mënti am alamik, nañ ko fi jëlee jëlin woo xam ne fii ba ay téeméeri téeméeri at mu nekk loo xam ne kenn dootu ko fàtteeti. Ñu xam ne président bu def lu bon, mu fekk ne benn bis moo la dese sax, danañ la toroxal ba keneen dootu ko ñeme.
Waaw, li may laaj mooy li ci balaa ñuy jàll foofu, vice président fii mu toll nii, bu fekkonte ni dañ ko fee jëlee, moom mooy nekk président, ndax danañ ko boole ci président yi Amérique?
Déet, bu fekkee ne nag dañuy wàññi, dafa am boo deful 2 at, defe naa dinaa ko gëstuwaat, xam naa beneen yoon ñu dellu si, mais defe naa boo deful lu mat 2 at ci mandat bi, bu bi fi nit ki bàyyi woon, daanaka duñ la wàññaale ci ñi nekkoon président ci taarix bi, dañ la tudd rek. Waaye bu fekkoon ne sax da nga def lu matul 2 at nga faluwaat, dañu naan mandat bu njëkk bii ñu la fal ci ngay tàmbalee. Ñaar yi ñu wax ne ñaar rek nga mën am, loolu sax kenn du ko ci wàññaale.
Xam naa looloo tax moom muy seet ba tax dimbaliwul ñeneen ñi ci des.
Defe naa ne du loolu rek, parce que nag ba taarix bi amee ba léegi, fu président amee problème ba mu tar lool, ki nga xam ne moo doon vice président bi da koy metti lool lool, mu jafe ko lool lool, ki nga xam ne ñëpp la fi bàyyi woon tànn ma. Ñu mu dem ba nekk ci jafe-jafe, bu ñu demee ba yegg foo xam ne sama loxo la des, di ko fa jëlee dana leen jafe lool. Xam nga politique aussi loolu daf ci am, parce que day sàmm ëllëgam. Ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak Trump tey jii, moom xañ ne bu bëggeen samp ndëndëm, dañuy bari ci ñoom, dana am ci lu mu yaakaar ci ñoom, ñu jàppale ko ci.
Waaw, Donald Trump moom daam nu mu fexee ba agsi fii dëgg-dëgg ci Amérique ak ni mu toll, ñoom ñëpp ñu wóolu ko, tey jii mu dem bay def lu mel nii, nu mu fi àggee?
Xam nga li mu def dafa rëy lool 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 la américains yi wax. Ca jamonoy anglais ba ñu yilif Amérique, Amérique amagul indépendance am, daanaka ay at lañ ci teg, anglais yi seen bopp ba ñu continuer di xeex ak ñoom, ba ñu ne am na jël nañ suñu indépendance. Ci la ñu fàttalikoo nit ku dugg ci fi nga xam ne mooy kër gi gën a fonk ci këru démocratie wu Amérique, muy ci këru congrès bi. Moom ay nitam la fa yebal, ñu dem fa songu leen, tasaare fa ba juróomi nit faatu na ci jamono bi may wax ak yow fi mu nekk ni mësula am ci histoire u Amérique. Donc ñoom jàpp nañu ne lépp loo xam ne ba daanaka réew yi am ci àdduna bi yépp mas na faa am te mësula am Amérique ci 250 at, mooy li ñuy wax coup d'état, fekk nguur gu ñu fal nga bëgg koo daaneel. Ñoom jàpp nañu ne Donald Trump loolu la def, loo loolu la def, moom la def loo ay nitam. Te itam dañu wax ne kenn mënu laam-laamee ne moom la, ndaxte ci bis bi nga xamee ne ci la député yi waroon a daje pour def tànn bu wàññi bu mujj bi ci ñan ñoo wootee leen Joe Biden, ca lay dem def benn réunion bu mag a mag fa jàkkaarloog fañ koy defee. Ba mu daataan daaneel, mu ne leen xeex dëgg-dëgg bu ko góor di def, doole la koy defee, du ko defee ci ay caaxaan ak i jooy ak ay jàmbat. Donc nañu dem congrès bi, maa ngi yéen a fay daje, maa ngi ñëw. Ñëwul moom, waaye la mu wax gaaya loolu la ñu def, ñëw dugg si toj, dugg ci biir, ñenn ñi yor fetal, ñenn ñi indiwaale drapeau boo xam ne benn raaya goo xam ne ñi ne woon réew mi warul a nekk benn, dañu war a dëkk ci racisme, dañu war a dëkk ci yu boddi ko ci biir xeet ak yooyu. Raaya ga ñu yoroon ca jamono yooyu, am na ci koo xam ne moom la dugg ci waale pour fàtte leen ne dañoo bëgg a tas li nga xam ne mooy gouvernement bi. Am ci ñoo xam ne dem nañ ba kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ca chambre des représentants ba, Nancy Pelosi ak bu Sénat beeg yooyu, ñu dugg seen i bureau, toog ci kaw di photo ak di saboter ak di toj, ñenn ñi gàddu ay peinture ak yu mel noonu. Ñu ne kon song googu nga xam ne moom la ñu song ki moom la ñu song gouvernement wu Amérique, parce que ñoom dañu jàpp ne Donald Trump du gouvernement wu Amérique la song, lu ñaaw a ñaaw, lu rëy a rëy la. Loolu mooy li nga xam ne moo ko indi ba fii. Mais nag bettul ñu bari, ndaxte daaw jéeg ba léegi ñu ngi ko naan bu wote yi ñëwee nooy def, bu fekkee ne dañu laa gàññe nag, mu naan bu boobaa danañ seet nu ñuy def, waaye li ma wóor mooy kenn mënumaa gàññe lu dul dañu maa sàcc. Ba ñu wotee ba léegi 50 yoon Donald Trump ak i nitam dem nañ ci wàllu yoon pour wane ne dañuy sàcc. Ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñu leen laaj. Juge yi ñu attekat yi ñu jàkkaar loolu yëpp, ku ci nekk nee na leen nee nga dañ laa sàcc, jox ma ma gëm ma xam, jox ma preuve yi.
Amul kenn kuñ ci jox wax ja du yàgg, ñu ne ko yow jaraloo sax àtte, génnal may ñu 50 yoon. Mu dem fu mu mën a dem, dem na fa ba lii moo ci desoon. Mu ne nag dafay wut doole, moo indi coow li yëpp.
Moo indi coow li yëpp. Xam naa fii mu nekk de, nun waa Afrique ñi nga xam ne ñoom lan daan séentu ci yu mel nii, xëj na nun war na noo mën a siggi xool leen ba xam ñoom ñi ñoo doon jàngal démocratie. Lu ci mën di am, waaye am na ñoo xam ne ñi yaakaar nañ ne fii mu nekk nii ba léegi njaw des naw xambin. Waaye nag xanaa moom dëgg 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 li ci des nag moom Joe Biden falu na ba noppi.
Waaw, balaa may dégg ci loolu, li ma dégg nga wax ko, bëggoon naa la ci wax tuuti li ma ci xalaat ne ñun waa Afrique ñi nga xam ne ñun lañ daan nem yedd ci lu mel yu mel noonu, war na noo siggi, warunoo siggi, warunoo siggi.
Lu tax?
Gis nga la fa xew nii, ñu naan daañu daaneel Donald Trump ak duñ ko daaneel rek. Loolu bu xewoon Afrique, char de combat yaa nga ca mbedd ma, jàpp nañu Joe Biden ba dugal ko kaso bu yàgg, mook ñamu àndaloon. Bu doon nun la, ñu bari dee nañ ca mbedd ma.
Cey waa ji.
Te gendarme ak policiers yi ñoo leen di rey.
Kon nun duñ
Kon ñu baree nga woon ca kaso ba. Au contraire, dañ cee war a jàngee ne réew, nguur gi dañ koo war a tasaare ba doole ji nekk ci yenn yoxo. Bu fekkoon ne doole ji yëpp tey mi ngi woon ci yoxo Donald Trump, yaakaaruma ne daañu yegg fii sax bay wax naan war nañ koo atteeg, waruñu ko atteeg, war nañ ko fa jëlee, war na fa toog wala déet.
Déedéet.
Bu doon ñun fii la, defe naa yaakaaruma ne daanu yegg foofu. Waaw, kon dem na ndugg siin bu kon Biden dem na ndugg siin bu yàgg yàgg. Mais li nga wax la moom, li wóor mooy kii moom dana falu, Joe Biden. Amul ñu ñuy laam-laamee, ndaxte du Donald Trump bi li mbir yi xewee bërki démb, démb ñi ko wër ay ministre, ñaari ministre démissionné, te kenn ki jabaru Mitch McConnell mi nga xam ne lu Donald Trump mas a def mu ne ko ëskay, fu mu sumee dàllam mu ñëw fompal ko ci 4 at yu weesu. Jabaram ci ñi démissionné ne ko li nga def gàcce la, bàyyi naa. Ministre la woon ak yeneen ak ñu beneen ñu fay liggéey ñu bari. Nee na ñi ko desee ko néew te wër ko ñoo ko ne waxal, boo waxul suba ñeneen ñi fi desoon sax danañ bàyyi, te loolu li la ci nar a fekk kenn xamul lan la. Defal ko, bind ko, ne ko jël, tàllal micro bi, taal caméra bi, ne ko liiral. Mu dem na ba ne léegi moom nanguwul ne, moom dem na ba ne léegi nanguwul ne dañ koo gañe, waaye nag wóor na ko ne moom ci 20 fan ci weer wi nguur gu bees dana ñëw. Te fi mu nekk nii lu ma man danaa ko yombal ngir ñoom balaa ñuy yegg si li ñu war a xam ñu xam ko, mooy transition bi. Mooy ci boppam moo la xamal ne moom ci boppam wóor na ko ne ay waxu pexe tey jii dañ ko ne woon démb ak tey, dañ ko ne woon boo waxul lu yolomal yëf yi, boo matul buum kii nekk sa baat bi dana la xerandi. Moo tax moom ci boppam sax daw na. Li wóor moom mooy et puis yokk na ci tey ji wax ci Twitter ne du fekke ji fi ñuy joxe Biden lenge yi, te loolu mësula am. Ñi fa mas a falu ñëpp booba 120 at ak nangam la, kuñ fa mas a fal, ki ngay wutu ñëw na, bi ñu lay jox lenge yi ñu ñëw tàccu la, ñu ngay dugal ko hélicoptère mu jógee Maison Blanche jëm fa muy ñibbi ca këram. Nee na moom nag du fa ñëw. Kon ku naan du ma ñëw, xam nga ne kooku xam na yëf yi dana am.
Daam, yaa ngi wax Twitter léegi, da ca daan wax, da ca daan wax. Dafa mel ni Twitter fi mu nekk dafa bloqué kontam ak yeneen ñeneen ñoo xam ne ñii daanan wax ci mbirum Donald Trump lu koy yëkkati kaw.
Waaw, xam nga Donald Trump, Twitter mooy fi mu doon gën a jaaree di def ay waxam yu mu bëgg a wax yëpp, ndaxte lu ci gën a bare bi mu ñëwee xam ne ni mu nar a doxalee bokkul ak peut-être ni ñu xamee woon baaxub Amérique. Ñi nga xam ne mooy télévision ak rajo yeeg journaux yeeg yëpp yëpp, nee na ñoom ay noonam la ñuy doon. Te xam nga réewum Amérique, gouvernement bi amul droit am rajo, amul droit am télévision, amul droit am journal, dañ koy tere, loi bi daf koy tere, ndax nee nañu kon propagande la ciy def. Léegi nag bi nga xamee ne Twitter dafa xew, nga xam ne moom dafa am compte boppam, lu mat 80 millions nit ñoom ñoo ci nekkoon, foofu la doon jaaree. Lu tojta ji mu mës a def ak yi mu mës a wax yépp, lu ci ëpp foofu la koy jaare. Bu dul foofu, mi ngi koy jaaree ci fi nga xam ne moom mooy Facebook ak Instagram. Léegi nag démb Facebook moo jëkk ne dàq nañ ko, dootuñu ko bàyyi mayeti mu wax fii ba en tout cas ba Biden di falu, ba yëf yi leer. Twitter dafa continuer di wax nit ñi jóg leen, mer leen. Ñu ne ko yow da ngaa bëgg a taal réew mi, kon 24 heure ak ñeent yi muy bis bu lëm dootuñu la may nga dugal dara. Ba mu bëggee wax sax, am na koo xam ne daf ko bind ne ko dox dugalal ma ko wax ne maa ko wax. Ba mu génnee ci bi ba liñ ko ajoon bi mu jeexee, mu dellu siwaat, waaye continuer di wax yi nga xam ne gars yi jàpp nañ ne lu ñaaw la. Waa Twitter ne ko yow dàq nañ la ba faaw, sa compte moom tëj nañ ko, jaratul ngay yaakaar. Te loolu dafa mel ne du ci du réseaux sociaux yi rek, ndax ñi nga xam ne ñoo ànd ak parti ñu bari ci ñoom nee nañ dañ ko daanaka dañ ko isolé fi mu nekk nii, dañ koo ber ci biir Maison Blanche.
Balaa muy wax ñu xool lu muy wax, duñ ko may mu génn jege ji lenn. Kon fi mu ne moom def wéet na nag bu baax a baax a baax a baax.
Wéet na kon bu baax a baax. Daam, xam naa bu ñu dellusee al talaata nga àggaleel nu loolu. Tey noo ngi lay sant, di lay gërëm, di lay ñaanal jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf Ousmane.